Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi sawi ridwaani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki talibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi fii tey ci Al Azhar Touba com ci benn jataayu waxtaan bu ñu bëgg a amal ginnaaw bu ñu dégloo kàddu yi jóge ci Sëriñ Lamine Touré. Ñu bëgg a jàngat benn tomb, benn ci jeexital yi nga xamante ni mag ñi bàyyi nañ ko fi, muy ay taxawaay yu am solo te ay liggéey yoo xamante ne ni bokk na ci naali Seexul Xaddim yi. Ñu war caa jànge lu bari, muy xoolaat fan la ni teg suñu tànk, xoolaat feddiliwaat sunu laxasaay ngir ndono yi nga xamante ni moom la nu mag ñi bàyyal, nan lañuy def ba gën koo yóbbu ca kanam fu raw fi ko mag ñi bàyyi woon. Tomb yooyu nag bokk ci benn tomb tey boo xamante ni mi ngi jëm ci wàllu liggéeyinu yoonu saxaar gi Touba Jurbel, Jurbel Touba, bokk ci naal yi nga xamante ni li fekk sottiwul woon jumaa ji du mën a am, ndax mooy gàllankoor bi nga xamante ni moom la nasaraan yi togoon diggante Cheikh Mouhamadul Moustapha ak bëgg-bëggam boobu yi di bëgg-bëggub Cheikhul Xaddim di jumaay Tuuba. Loola nag nu war koo jàngat, wax liggéey ba na mu deme woon, nga xam ne danga ci gis pas-pas bi sëriñ bi amoon ak donga yi mu àndaloon, yéene jiñ ci am ci Sëñ Tuubaa am ak bëggam, ndax amuñu lu ñu nattable ci ni jumaa ji mooy bëggu Cheikhul Xaddim, di ab santaaneem boo xamante ne ni santaane ko ci jamonoom, dajale itam ab xaalis mu tàmbali ca. Ginnaaw ay jafe-jafe yu am tax liggéey ba taxaw. Bi liggéey bi taxawee itam sorewut ak wàccug liggéeyub Seexul Xaddim delluwaat ci boroomam, waaye batale yi nga xamante ne ni moom la batale woon tax na ki mu batale woon gannaawam yitteem jëpp jëm ci liggéey boobu yi muy Cheikh Mouhamadul Moustapha. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nettali na ni Cheikh Mouhamadul Moustapha nee na ko: toog naa ci barab maag Sëñ Tuubaa képp, Yàlla di sunum ñetteel. Sëriñ bi wax ma ni ma sama kaaba googi ci Tuubaa na nga ci jëmale sa yitte jëpp, na nga ci jëme sa coono bépp, lépp lu koy tax a am jox naa la ci ndigal, jox naa la ci ndigal it lépp loo xalaatati ci luy tax liggéey boobu mën a sotti am nga ci ndigal. Nee na keroog it la ko wax: ida ay xasatka urubul ida fa nabbih la aamiran suma nam. Loolu aw bayit la woo xamante ne ni benn buur moo ko daan tàggee jenn jàmbaaram, jenn généralam bu ñuy wax Amir. Da doon jàmbaar lool. Mu ni saa yoo tëddee ba guddi say noon yee la, nee na neel pëkk pëkk Amir ba mu yeewoo nga dem tëddaat te xam ni la ca war Amir dana ko def. Nee na keroog la wa Sëñ Tuubaa wax ni ma yoway sama Amir. Loolu tax na nag ak yeneen jataay yu bare bari tax na bu mu wuutoo sëriñ bi yitteem yépp mooy jëm ci liggéey bi. Ginnaaw bu ñu xamee ni sëriñ bi santaane na liggéey bi ci ak nekkam, booba maam Thierno Ibrahima Faty mooy jëwriñ ji. Sëriñ bi ci la doon laaja 28, waxoon ni képp ku ko joxe mooy sa njot ci sawara, ni képp ku ko mënta joxe ko amee sa kilifteef na la ko joxeel. Ñu dajale loolu mu war a toll ci 5 millions. Mu bindu li itam ab autorisation boo xamante ni sëriñ Mbàkke Buso moo ko bind, sëriñ bi signé ca suuf ngir demande autorisation boo xamante ni moom lay liggéey jumaa yi Tuuba. Ñu may ko autorisation boobu yi ci le 30 avril 1926 lañ ko may autorisation bi. Ñu dajale lu xaalis mu war a tonk toll ci 5 millions, ñu def ko ci banque BAO, Banque Afrique Occidentale.
Ci jamono yooyu, ndax tubaab yi moom dañu woon xamuñu tool bu ñuy bay te ñoragut, xamuñu addiyee ju ñuy indi. Li ñu xam daal mooy dajale xaalis def ci banque, ñu commencé liggéey, bu jeexee ñu taxaw, bu ñu dajalewaatee ñu tàmbali liggéey bi. Itam ku ñuy wax Talari di administrateur civil bu nekk Thiès ak beneen tubaab bu ñuy wax Altel Bérard, nekkoon trésor bu Mbàkke, ñoom ñaar ñoo engagé liggéey bi. Ñoom ñaar nag, kenn ku ne xam na ni seen manoore jëmut ci wàllu maçonnerie, ndax kee administrateur civil la bu retraité, kee trésor la woon bu retraité. Waaye xam nañ ni murit yi ak seenu bëgg ak wërsëg wi leen suñ borom dénk te seenu bëgg jaral leen, moo taxoon ñoom ñu engagé ko. Ay tappale itam tàmbali caa am ci 5% yi jëkk a génne, ni loolu moom àqama daf koy jël ci ay étude technique yoo xamante ni da koy def, muy xool wàllu xeer yi, ñëw xool wàllu suuf si, ñëw xool wàllu ndox yi. Étude technique yooyu tax mu jël ci loolu. Léeg-léeg itam bu indee benn ingénieur wala benn architecte, frais déplacement am ci xaalis bi lañ koy génn. Loolu lépp doon ay jafe-jafe loo xamante ne ni ñenn ci njaboot gi xam nañ ko. Blaise Diagne mi fi nekkoon tam député, tey doomi réew mi, tey liggéey ci nguuru France, xam na ko, tax mu andi ay coow ba ñu suspendre liggéey bi, muy autorisation biñ ko mayoon, ñu suspendre ko ci la 4 avril 1927. Bi nga xamante ne ni loolu am na itam, tasanteeg sëriñ bi wàcc ab liggéey ci le 19 juillet, fekk jotoon nañoo tàmbali liggéey bi ci fi tolloog jàkkay jullikaay bi jëm ci barabu Soxna May, wuute barabu sëñ Issa Diène. Foofu la sëñ Mbàkke Buso jëkkoon a xiblaal jumaa ji ci njiital maam Cerno Birahim. Ñu tàmbali liggéey ba, 10 weer lañ ci liggéey, 25 ci weeru safar ba ca tabaski ga liggéey ba arrêté, ñu suspendre autorisation bi. Sëriñ bi ni nañ ko bàyyi ba yeneen jamono. Yàlla dogal bañ demee ca tamxarit wa, sëriñ bi wàcc ab liggéey. Sëñ Moussa mi ko wóotu gannaawam nag, te sëriñ bi waxoon ko ak bëggam ci loolu, léegi yitteem jépp mooy taxawal jumaa ji ci anam bi nga xamante ni moom la ko sëriñ bi santoon. Booba amay wax ni Cheikh Mouhamadul Moustapha booba ci 40 at la toll yu tegal ay bis. Cheikh Mouhamadul Fadel 40 atam manqué na 6 weer. Cheikh Mouhamadul Amin am 36 at. Cheikh Mouhamadul Bachir am 32 at. Sëriñ Abdou Borom Dër bi toll ci 20 at. Sëriñ Ibrahima Mbacke ak Sëriñ Abdul Ahad ak sëriñ toll ci 13 at, ak sëriñ Abdou Khadir ak Cheikh Salihu, ñooñu toll ci 12 at. Cheikh Mouhamadul Mourtada, Cheikh Abdou Samad ak sëñ Soy bu toll ci 9 at, Cheikh Mouhamadul Mourtada toll ci 6 at. Génération boobu lu fi nekk ñoo ko fi def. Loola nag dana tax génération bii nga xamante ni ñoo fi nekk fi mu toll nii, te fa tabaarakallaa mooy nii gën a dolliku, xam-xam bi gën a dolliku, murit gi gën a yaatu, war nañoo taxawal yu am solo yoo xamante ne nii ñi fiy ñëw bu ëllëgee danañ fekk ni ñii def nañ fi dara. Waaye Cheikh Mouhamadul Moustapha yitteem yépp moo doon taxawal jumaa ji. Ginnaaw boo xamante ni tubaab yi gàntal nañ, mu tàmbaliwaat nag yeneen démarche yu bees ngir mën a taxawal jumaa ji. Waaye jaxasoo gi mu jaxasoo ak tubaab yi ci am gum leen amal njariñ, ndax Sëriñ Tuubaa xamaloon na ni ko tubaab tubaab xaalis, ni ko itam doomu aadama yépp mënees na leen a sol ci menn mbedd, waaye mbeddum teraanga lay doon. Teraanga jooju yi la séqoon ak ñoom bañ mujj ñu am kersa ci lépp loo xamante ni daf ko bëgg ñu taxaw ci. Moo tax sëñ Moussa Ka naa ko: yow li nga am Bàmba sax amut lu ni day, Tubaab bi jox na la mbég te Bàmba dañ ko daan safu ay. Loolu moo taxoon bi mu xalaatee tubaab yi léegi wax ni kon li mu bëgg nañ ko ci jàppale, muy jumaa ji. Waaye tubaab yi taxul woon ñu sawar ci, moo taxoon ñu ne nañ ko may jumaa, xañ ko jumaa. Niñ koy may jumaa mooy dañ koy may autorisation mu tabax jumaa, waaye xañ giñ koy xañ jumaa mooy dañ koy jox condition yoo xamante ni moom ci boppam mooy dellul gannaaw boppam, xam ni lii mënu ko, bu ko defee suñu diggante ak moom du yàqu. Léegi ñu ni ko kon faaw nga defar yoonu saxaar, ndax matériel bi nga xamante ni mooy liggéey jumaa ji daana tax saxaar a koy indi, oto mënu koo indi, bopp mënu koo yanu, ndax Ndakaaru lay jóge, te bu wàccee Jurbel ci gaar bi lu ko yóbbu Tuuba problème lay doon. Sëñ Modou wëlbati yitteem jëpp jëme ko ci yoonu saxaar, daal di wax Bouna Alboury mi nga xamante ni mooy doomi Alburi Njaay te bokkoon ci conseil privé ba pare di mbokkam ci deret, mu wax ko ni ko su ngeen demee ci conseil privé na ngeen ci waxaale yoonu saxaar Tuuba Njaareem, ko defee mu bokk ci ordre du jour bi. Biñ dikkee ñu ni ko na bind, mu bind administration française bi, ñu envoyé ko France ngir xool ba xam danañ ko nangu wala danañ ko gàntu, ndax booba réew mi mi ngi ci kilifteefuk tubaab yi. Ba leetar ba demee del siwaat, léegi d'accord nañ ci bëggug doomi Sëñ Tuubaa googu yi, jàppale ko ci ak bëggam, waaye nag ci ay conditions lay doon, ndax ñoom kat yoonu saxaar yi ñu waroon a teg, teg nañ ko ba pare, commercial bi rek moo ci des, muy Thiès kaay bi defaroon nañ ko ba pare, Dakar Saint-Louis defaroon nañ ko ba pare, Dakar Louga Linguère defaroon nañ ko ba pare, Dakar Kaolack defaroon nañ ko ba pare, Thiès Diourbel defaroon nañ ko pare. Boobu mooy ligne yi fi nekk. Diourbel Touba nag amuñu ci intérêt, gisuñu fa itam luñ xemeem loo tax xam ni tax nañ bëgg faa def yoon saxaar. Loolu lii lay doon. Ñu wax ko ne ko mën naa ne, waaye ci ay conditions nag, mooy ginnaaw ñoom liggéey bi ñu doon liggéey mat na ba ouvrier yi ñu yoroon yóbbu nañ leen Madagascar. Léegi moom su ma nee am ouvrier yi boppam, danañ ko yónnee ay technicien. Sëñ Moussa dem ci commandant bu Diourbel bi, commandant Card. Commandant wax ko ni ko léegi lettre bi ñëw na, d'accord nañ ci, waaye nag wax nañ ni da ngay wut ay ouvrier lu toll ci 1500. 1500 yooyu itam wax nañu yaa leen di dundal. Wax nañ ni itam ceeb lañuy dunde ak diwlin, ndax liggéey suuf dafa diis, cereeg laax mënu koo def. Wax nañu itam ni ñooñi 1500 suñ yàqee fi jàmbur ba yoon war leen a topp, ci yow lañ koy àtte. Mu ni leen d'accord na. Mu ni ko itam diggante Jurbel Tuuba suuf si fi nekk sépp moomoo ko, su jaaree ci tooli jàmbur te borom mënta muñ, yoway dee domaase borom. Mu ni leen d'accord na. Léegi mu ni moom sëñ Moussa wax ni leen ni day tubaab yi dañoo xamut, waaye buñ ma waxoon ne ma solo ji soldaar door a am yoonu saxaar, danaa solo ji soldaar, ndax liggéey sëñ Bamba bi rekk ma yor. Ba mu jógee kër commandant, mu ñëw ci kër gu mag muy Buqaatul Mubaaraka, woo njaboot gi ñu bari teew, mu wax leen ni kër commandant la jóge, doon naa waxtaan ak moom ci yoonu saxaar gi, wax nañ ma ni ma 1500 ñoo koy liggéey. Ñu wax ni nag 1500 yooyu laa bëgg ñu xool nu muy génne. Cheikh Mouhamadul Bachir ni ko kilifa gune ci waa kër sëñ bi, muy seex si ak taalibe yu mag yi, na ku ne joxe juróomi nit, loolu xajul ci li ngay def. Waaye xalaat booba mujjut jàll, ndax booba itam yoon wi ñépp dikkaguñ, ñenn ñi ànd nañu ak sëñ Moussa, ñi ci des téye nañ seen bopp, ñi ci des wan nañ ko gannaaw ba mu xam ne dañ ko wan gannaaw. Loola doon jafe-jafe, waaye loola lépp yëgalu ko yaramam, ndax Moom moo war a jaboote te moo leen jaboote, ndax alali Sëñ Tuubaa lañ. Te sëñ bi lam doon ñaan boroomam mooy ñoom ñépp ñu nos leen ci genn buum. Yaa rabbi ij'alil muridina maa fi xisnikal xasini wa samla ijmaa. Nag ma defal sama murid yépp ci lenn tata bu kenn gondut, te mboole seen ñoom ñépp nag ma leen yeewal ci benn buum bu kenn paccat. Kon moom mi nga xamante ne ni moo mag ci njaboot gi, loola moom la war mu taxaw ci yitte yooyu. Bi nga xamante ne ni loolu am na te mbooloo mi mënta ñàkk am, muy lu liggéey yoonu saxaar gi, ca la ko Cheikh Ibrahima Fall joxe 700 nit, Sëriñ Mandumbe jox ko 100, Sëñ Amsatu Lo bu Ngaabu jox ko 100, 600 yi ci des moom ak sëñ Masamba ak sëñ Muhammadul Amin ak Cheikh Muhammadul Bachir foofii la génn, mu mat 1000 nit ak 500. Bi loolu amee mu wax Ibrahima Fall Buri ni ko nañ leen liste, ndax tubaab yi dañu ko nañ leen bind ci liste, ñoom danañ fi ñëw seet si ko, ndax ñiy gas yoonu saxaar wi du n'importe qui moo koy def, nit lañuy doon ñu am doole te wér. Mu wax Amadou Fall Buri ni ko ku fi ñëw nañ ko bind, te it nañ xam nu mu dikkee. Ñu bind ko liste ba liste bi mat. Amadou Ibrahima Fall Buri wan ko ko, bi ko sëñ bi xoole ni ko mbind mi dey rafet na, waaye man de mbindum càmmoñ dama ci xamul lu bari, xëy na ñu koy bind buñ dikkee dana leen neex. Tubaab yi waree ñëw seet si ko, directeur chemin de fer monsieur Sardine yabal ñaari tubaab ak ku ñuy wax Jupiter Ndiaye, ñu ñëw ci Boqatul Mubarak pour vérifier liste boobu yi ñu bind pour ñu liggéey yoonu saxaar gi. Mais dañoo xëy di rappel ba jant bi sox te aggut, ñu fanaan ca suba sa ñu tàmbaliwaat rappel ba yoor yoor muy door a mat. Mu xam ni kon liggéey bi dana sont, ndax tubaab yi nee nañ 1500 personnes yi ñu indi baax na. Léegi mu des seenub dund, ñu ne ko kenn ku nekk ci ñoom 300 grammes yi ceeb lay lekk, ceeb bu diwlin lay doon te day ànd ak ndawal, ndax liggéey suuf dafa diis. Sëñ Modou dem Morel Porom, bi mu demee def ak ñoom benn contrat, société bu mag la, comptoir commercial la bu mag la woon, yoo xam ni moo ko doon fournir ceeb bi. Mu dem huile bu Bawal, mooy seen or bii fi nekk actuellement, mu def ak ñoom contrat pour ñu koy jox diwlin. Modou Guèye Thioune di taalibe rabam bu newoon foofa, mu dénk ko nag yi, nag mu am indi fa ngir mu man koo saytu ba muy ànd ak li nga xamante ni moom la dongo yi di xewlo. Bi ñu xoolee loolu mi ngi doon 450 kilos par jour. Liggéey bi nag war a tàmbali, mu tàmbali ci la 11 novembre 1928, ci lañ tàmbali liggéeyu yoonu saxaar gi. Tubaab yi itam ni ko danañ la yónnee ay techniciens, 12 tubaab lañ yónnee. Ka leen jiite mooy benn commandant bu ñuy wax Saint Monac ak benn capitaine bu ñuy wax Grosjean ak ñetti lieutenant bu ñuy wax Sidon ak Dalal ak Renaud Picard, benn assistant chef bu ñuy wax Vincent ak ñeenti sergent bu ñuy wax Jacques ak Jacquin ak Gaguin ak Albres ak ñaari caporal bu ñuy wax Brevet ak Doberva. Ñooñu ñu ngi leen dalaloon ci école Ibrahima Thioy, foofu lañ leen dalaloon, muy école régionale. Ñooñu ñoo doon capitaine yi nga xamante ni ñoo doon techniciens yi nga xam ne ñoo yoroon liggéey bi. Bi ñu ñëwee ci le 11 novembre 1928, sëñ Modou ànd ak ñoom wan leen fi mu bëgg yoonu saxaar gi jaar fi. Ñu xool, yor seen oto, jël ci collimateur bi ñu yor teg, def visite àll bi. Bi ñëwaatee ñu sant ko bu baax a baax ci découvrir bi ñu découvrir àll bi ak wàcc gi ñu wàcc ci terrain bi. Waaye ñu ne ko benn déviation rek lañ gis ci Ndula, Boo xam déeg bu mag a fa nekk, faaw ñu am déviation foofu. Boobu problème rek lañ ci gis, mais amul gravité. Su ko defee foofii la ñuy taxawlu ak yéen ba ci beneen épisode bi ñëw. Danañ wax liggéey bi ni mu doon doxee ba ni mu agsee Touba. Waaye liggéey bi foofii lañ ci jot a taxawlu, mooy bi techniciens yi ñëwee découvrir àll bi, war a tàmbali nag liggéey bi. Beneen épisode bi ñëw, fi ñu ci tàmbalee rek mooy fi sëñ Modou jële peel tàmbali ci liggéey bi, liggéey bi war a démarrer ba keroog ni yoonu saxaar gi àggee. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.